Ndaje mi nga xamante ni moom lañ woote tey nag, ni yaakaar naa néew nañ luñ koy woote. Toujours ñuy woote ndajem politique, waaye ndaje mi nga xam ne moom lañ woote tey ji def ko conférence de presse boo xamante ne bii am lu ñuy waajal la moom. Ci lii ñu ko jubloo moom liñ koy def bariwul, ndax man de ku ne xam ne ne politique jaar naa ci Ablaye Wade, doon ko jàppale ba suñu borom jël nguur gi ci loxoom. Bi loolu amee itam kilifa gi ma doon jàppale indi nu ci Benno Bokk Yaakaar, ñu jàppale président Macky Sall. Jàppale nañ ko diir bi nga xamante ne mi ngi yor nguur gi ba tey jii may wax ak yow, ñi ngi ko doon jàppale. Waaye tey jii li indi lii nga xamante ne moo xew muy liste bi nga xamante ne mooy Benno Bokk Yaakaar lañ bëgg a boycotté fii ci Touba, incha Allah rabbi, contre wate fineen foo xamante ne du doon bis liste Benno Bokk Yaakaar bi. Danañ ko contre, danañ ko xeex ba mu xam ne xeex nañ ko. Te incha Allah rabbi nun de buñ ko xeexee dina daanu. Jékki-jékki wu nag xeex ko, ndax liste Benno Bokk Yaakaar nu dañ cee bokk. Amut lenn loo xamante ne bii mas nañ koo def ci Touba ci parti bi ñu boole nu ci. Ñi nga xamante ne bi ñoo nu wër mën nañ lee man mat nañ ci seere. Lenn luñ ñu mas a defal amut, du lenn loo xam ne day dugg ci dëkk bi bañ defal nu ko. Loolu amee nag coalition Diisoo ci xarnu bi ñëw fa, bi mu dikkee waxtaan ak nun, ma ne leen nun day la ma waxoon démb laay waxaat tey, ciment leen benn yoon la ñuy tooyee. Te lépp loo xamante ne bi ñi ngi koy wax ak doomu aadama ci moom lay deñe, waaye du deñe ci nun. Te Benno Bokk Yaakaar ku nu xam ci nga nu xam. Léegi nag waxtaan nañ ak ñoom, lañ waxanteeg ñoom suñ ko defee te la ñuy continuer, suñ ko defut nag moom dañuy génn ci kàttan suñu borom boycotté xeex leen ñu daanu fii ci Touba. Te ragal naa ne noonu lay demee ci Sénégal gépp, mbaa fu bari lool. Ñu ne ndegam loolu am na de, kon noonu tàllal nañ la loxo waxtu woo xamante ne bii la nga bëgg am nga ko, alhamdulilah, wala la nga bëgg soo ko amul itam noonu tàllal nañ la loxo. Te ay gor lañ, doomu dëkk bi lañ, Serigne Touba lañ gëm, te doon ay warkat. Ma téye loolu. Bi loolu amee liste ba génn dem nañ fooge woon, nañ ko fooge woon na la demee. Lañ waxante woon defuñu ca dara, wor yañ ca amoon ak wur yañ ca séentu woon lépp am ca. Ñoom nag bañ ko déggee gis liste bi daan ni waat, bañ ñu waatee ñu ne ñi ngi toog di leen déglu ba léegi. Docteur Ablaye Niane ànd ak ñii nga xamante ne ñoom la àndaloon ñëw nag. Ba mu dikkee ma ne ko, ma leeral ko li xew ba pare, na ko nag nañ ànd dem ci sama kilifa. Nit lu muy def lu ne, man day lu may def lu ne kilifa laa ciy jiital. Woo responsable yi ngeen gis, waxtaan ci ak ñoom ba pare, ànd ak ñoom dem ca sëñ ba. Bañ waxtaanee ci sëñ ba, moom politique wut te politique lu wut, waaye nag terewuñu politique ndax daa xew ci jamono. Xam ne ne njëriñ dong lañ ci wut woo xam ne askan wee tax, waaye suñu jëmi bopp ci taxut. Ñu waxtaan ci ak moom, bi ñu waxtaanee ak moom ba pare nag tàllal docteur Ablaye Niane loxo, mooy liste bii ma coalition bi ma leen wax Diisoo ci xarnu bi bu Ablaye te Ablaye Niane jiite ko. Ablaye Niane nag am nañ ci moom yaakaar, su dee doomi Touba, doomi dëkk bi la, bëgg dëkk bi, nu am yaakaar ci dëkk bi, ñu gis social bi nga xamante ne bi moom lay def, suñu tàllalee loxo ta suñ fi nga xamante ne fi lañ bokk warnu, danañ ànd ak moom. Benno Bokk Yaakaar coalition bi génn nañ ci, génn nañ ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ku ci d'accord na génn nañ ci, tàccul na génn nañ ci, génn nañ ci Benno Bokk Yaakaar. Waaye nag ñoom nañ xam ne définitif coalition Benno Bokk Yaakaar génn nañ ci ba set te duñ ci duggaat. Banañ coalition Benno Bokk Yaakaar, loolu leer na. Waaw, tas yaakaar la, Benno Bokk Yaakaar lañ tuddee seen bopp, waaye Bennoo tas yaakaar, kennoo tas yaakaar lañ, bennoo wuñ sax kay, kennoo tas yaakaar yi.